Yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee mbokk yi ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye tey nag dañoo dalal ndaanaan loo xamante ne ni ñu koy waxee dootuñu ko présenté Sénégalais, muy suñu sister Diva bu Serigne Saliou. Sénégalais nag xam ko bu baax a baax a baax ci taxawaay bi mu am ci gëm boppam ak it ci def li nga xamante ni rek moo di jàppale ndaw ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di moodu moodu yi nekk à l'extérieur, waaye ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, bëgg a am dara, bëgg a liggéey, bëgg a defar aussi li nga xamante ne moo di seen avenir. Diva bu Serigne Saliou nekk koo xamante ni dafa ñëw pour ànd ak ñoom ci lépp, waaye nag yor natt bu am solo bi nga xamante ni moo di nattu 40 millions bi. Dinañ ci waxtaan tax mi ngi waaj nag leneen loo xamante ne dafa gën a rëy, muy nattu 100 millions bi. Diva, dinaa ñëw ci détail yooyu yëpp, waaye dama lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk internet yi. Am naa mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la ba bàyyi rek nga nuyoo mbokk internet yi.
Voilà, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah waa Sénégal Buzz 221, yéen laay njëkk a nuyu. Ah, nee naa la site bi xale yi di topp, ah yéen ñëpp a leen bëgg, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Bu ngeen ñëwee bëgg a seq ak man waxtaan, ah loolu damay neex ndax tubaarikaala yéen ñëpp a leen bëgg. Fu ngeen teg seen tànk yoon la. Voilà, maa ngi nuyu askan wi, di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu ñëpp nag ñuy suivre Diva Saliou, ñi ma suivre sax maa ngi leen di nuyu. Di nuyu àdduna bi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa ne kàddu yooyu kàddu yooyu am solo la, waaye Diva, ci li nga xamante ne rek moom laay dooree ak yow jamono ji, bokk na ci la Sénégalais yi gën a xamee, mu di woo ndaw ñi, woo góor ñi, woo jigéen ñi ci li nga xamante ni moo di defar seen avenir, waajal li nga xamante ne ëllëg moo di seen ëllëg. Tey initiative boobu noonu, lan moo ko may Diva ba mu pare pour ànd ak Sénégalais yi ci loolu noonu?
Voilà, Diva dafa nekk benn ndaw boo xamante ne ni daf gëmul lu dul liggéey. Tey lu ma am liggéeyam a ko may. Fu ma yegg liggéeyam ma fa yeggale. Ba tax na nag du ma bëgg ci réew mi kenn di ñaan wala kenn di xaar kenn wala jigéen di xaar góor, xaaral ma xaar kii defal ma, wala jigéen laa dañ ma war a defal. Loolu laa fi bëgg a jëlee. Ba tax na loolu li may def laa bëgg ñëpp def ko. May créer ay emploi, di wàcce sama ay conteneur. Première femme bu def loo xamante ne damay wàcce sama ay conteneur ne képp ku bëgg a liggéey kaay ma jàppale la. Nit ñi dañuy ñëw. Nee naa Diva Saliou kenn dootu ko présenté. Xëy na nag du ma yàgg Sénégal, du ma yàgg ci réew mi, du ma toog. Su ma ñëwee benn une semaine, bu ma fi yàggee ba yàgg fi 10 jours, 15 jours, ma delluwaat. Mais li may dellu di wuti rek, su ma amee sama réew laay investir. Ba tax na may dooleel ndaw yi naan leen lu waay am ñëwal nga jox ma, ma jox la bagage nga liggéey. Di tijjilaate ay boutique. Ah, nit day ñëw ne ma: "Ah man de tijji naa sama boutique mais aw ma marchandise." Ma chargé ko ci sutura ne la loo am fayal ma. Di ko def nag, macha Allah, di jàppale daal ndaw yi ñuy liggéey. Dama bëgg ñëpp wax ma la fi Diva Saliou toll, mais ñu raw Diva Saliou, gëm seen bopp, teel a xëy guddee wàcc. Góor baax na, jigéen baax na.
Natt bi nga xamante ni tamit moom la Sénégalais yëpp di waxtaanee, muy natt 40 millions. Loolu yomb?
Voilà, natt bi nag moom macha Allah mu ngi noonu. Natt bi nee naa dama ci doon foyantoo rek. Ah, sama yaay nekk États-Unis di ma yónnee ay barigo bagage, ma jàpp ko rek di ko joxe. Njaay mi bu xawee yeex rek ma def ko natt. Natt yi dafa yàgg ci man tubaarikaala. Nee naa la réew mi, ah natt bokk naa ci ñi ko fi njëkk a def, bokk naa ci ñi ko fi njëkk a def tubaarikàlla. Natt yi nag juba tax ma yegg si fii, ndax bu fekkonte ne damaa commencé ci 5000 francs wala 2000 francs wala 1000 francs di lekk xaalisu nit ñi wala du ma teggil nit ñi, kon fii ma yegg si du ma fi yegg si tubaarikàlla. Nit ñi duñ ma bëgg niñ ma bëggee, duñ ma wuyu si. Waaye nag natt yu meilleur yi, natt yu mag yi maa koy sos ba pare, keneen koy sosaat doo ko sos. Waaye tubaarikàlla natt yu mag yi ci Sénégal, àdduna bi, maa ko yor fi mu ne man Diva Saliou. Waaw.
Ñi ngi ci gën a liggéeyal ndax sénégalais yi nekk ci réew mi la wala diaspora bi? Ndax it xam nañ tournée yi nga xamante ni yaa ngi koy def ci diaspora bi, fu ne Diva mi ngi fay teg tànkam. Natt bi.
Voilà, waa natt bi nag macha Allah partout dans le monde. Barki Serigne Saliou, natt bi ñu am na ci ciy bokk ñoo xam ne dégguñu olof, dégguñu français, juste dañuy gis sama image mu neex leen, ñu woote laaj lan la, ma ne leen tontine la. Ah, ñi ciy làkk anglais sax ñoo bari, anglophone yi ñoo ci gën a ëpp partout dans le monde. Man samay natt ñëpp a ci bokk. Man bañ naa ba nit bu def may woon ni ma: "Diva, sa natt bi wóor na." Ma ne ko laajte réew ma nga ne, ndax tubaarikàlla Diva Saliou nekk na koo xam ne kenn dootu ko laajte ci natt yi. Waaw, waa bitim réew nag ma leen ciy jàppale, jàppale ba am solo, ndax da ngay gis ko tukkee def 20 ans. Man sama yaay def na 28 ans ci àll bi tubaarikàlla. Yacine Diouf ay sama yaay tubaarikàlla, Touba Béré di xeer, ñëpp ko xam ca États-Unis.
Sama yaay ko moom. Sama yaay nekk jigéen ju gëm boppam, ma di ko xool ci moom. Samay sœur ñëpp a nga fa. Tey sama inauguration bi damay gëstu, du ma gis kenn, du ma gis mag, du ma gis rakk. Tey su ma neexoon dem États-Unis toog fa ñoom, mais man lii ma neex, man xamal lu ma neex, dem ñëw business, dimbali sama réew. Bëgguma toog fenn. Man baa xamante ne du ma tukki def 2 mois. Xëy na nag même bu ma ñëwee Sénégal du ma yàgg, mais damay dem feneen di dem feneen. Dunduma 100 at, waaye atterrir naa 100 aéroport. Ma gis ne bitim réew li ñuy dund metti na. Da ngay gis nit dund, ay mbokkam lekk ko, wala sëram lekk ko, wala frère am lekk ko. Maa ngi jéggalu te ko koy lekk tey su ko tëjee moo koy jëlal avocat, wala suñ ko tëjee moom moo ko yóbbul añ ba muy lekk. Ba tax na nag ma ne tukki dellu da caa baax. Te ñi ci bitim réew maanaam dañoo wuti, mais toog fa gënalu leen. Ñun ñuy voyager, ah, toog bitim réew gënalut kenn. Dañuy bëgg liggéey, investir Sénégal. Ci investissement yooyu ci laa leen di jàppale. Man damay tabax ay kër ba mu pare di ko jox ay nit. Nit day bokk sama natt ne ma: "Diva, ah, damay am xaalis mais mënuma dajale." Ma ne la: "Lan nga bëgg?" Nga ne ma: "Dama bëgg villa, dama bëgg lii ak lii ak lii." Ma jëndal la terrain bu baax, wan la ba nga d'accord. Ma ne la nag lii tax samay mbir gën a wóor, dama naan la yónnil kenn ci say mbokk mu signé, nga wane ne man ngay jox sa xaalis, ma tabaxal la ba mu pare. Barki Serigne Saliou, jël sa caabi jox ko. Ñi ma koy defal dama leen koy defal. Am na ci ñu ci bëri du ñu bëgg ñu filmer leen wala ñu génne leen, te man sutura laay àndal. Ñu ne ma: "Diva, day mel ni dama leen a may, te fekk mayuma leen kër gi de, seeni dërëm la." Mais dañ may sant di ma gërëm à travers natt yi ma leen di defal, di leen nattal oto, di leen nattal terrain, di leen nattal xaalis, di leen defal lépp lu ñu bëgg. Te nag amu ci ñu ci lenn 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 loo xamante ne ñu ngi ko ciy regretté. Looloo tax ñu topp ma. Looloo tax ba natt valise bi dama ko yëkkati def ci valise bi benn 60 millions bi rek, àdduna bi yëpp di ma woo. Ba ci ngeen ma woowee tubaarikaala ne ma valise bi nu mu demee, ma ne leen valise bi man moomu ma ko, du sama xaalis, mais xaalisu nit ñi la, ñu wóolu ma di ma ko dénk. Tubaarikaala ma rig natt bi, natt 40 millions boobu trois groupes la. La première bi la nekk la commencé. Tey la 13 xaw ma 15, mais la première la commencé. Kon natt ba démarré na, mais à tout moment dañ leen di defalaat beneen, parce que nag tubaarikaala man ngeen bëgg, damaa leen di nattal natt bu wóor bi, di leen ko dencal, di leen ko jox ci heure bi ngeen ko soxlaa.
Ba tey Diva, ñi ngi tolloon ci li nga xamante ni moo di affaire contrat ak yooyu, ndax Sénégal toll na foo xamante ni ñu bëri amatuñu confiance ci nit ngir yëkkati sa xaalis di ko joxe lu toll ni 40 millions. Procédure bi nan la demee? Diva dafay dem ci police, gendarmerie pour lépp jaar ci yoon, wala lan nga ciy def?
Waaw, voilà, tontine yi boo gisee nag ñu dem bay yegg fii, parce que am nañu bokk 2 mai 80 millions, am nañu bokk ba 3 mai muy 120 millions. Ah, dañ ci ànd nag ay kilifa, dañ ci ànd ak ñu ñu xam ci dëkk bi, dañ ci ànd ak avocat du peuple. Su ma ne woon diw la ngeen ne déedéet, mais avocat bi gën a mag ci réew mi. Tubaarikàlla mu ngi ci natt bi. Am na huissier. Xam nga natt li xale yi di wax: "Sama natt police lañ ko signé, sama natt police lañ ko signé." Natt kenn du ko signé police. Natt affaire civil la, civil la. Police yoru ko. Mais nag xam nga comme xale yi mën nañuy topp, su ma génnee contrat dañuy dal di génne contrat. Lépp li ma def ci loolu la ñuy toppaat. Moo tax damay bu ma bëgg di def erreur, dama bëgg di def faute. Ba tax na dama leen di wan yoon wi, ndax xam nga ki la jiitu ci nekku lëndam moo lay wan fii tee.
Dëgg la.
Nee naa la ku mën rek danga koy wane. Ñun nag suñuy contrat muy nii. Yépp a ngi nii. Man samay natt dangay am sax carte d'adhération. Samay carte ngi pour xale yéen ñi amagul carte, ngeen jéem a wut ay carte. Soo wanee carte bi rek dañuy wane ni ñun suñu membre la, ku dul suñu membre du am carte bi. Léegi nag ñu laal nattu 40 millions bi.
Waaw.
Kilifa, ay kilifa yu mag ci réew mi jàppale ñu ci, ñëw ba ci man ne ma: "Diva, lii ngay def dañ la bëgg a nekk ci sa ginnaaw, sécuriser la, ndax xale nga, jigéen nga, mais suivre nañ la." Man tamit ma d'accord ci ay ak ñoom ñu nekk ci natt bi. Natt bi partout dans le monde ñëpp a ci bokk. Déjà bu bii nii collecturé nañ ko, mais daal am nañ lu rëy luñ leen di waajal, comme ni ma la ko waxee rek. Le 18 la.
Waaw.
Diva Saliou yëkkati 2 millions teg ci table ji. Pour ku ko deviner rek ba xam ko lan la, ñu jox la say 2 millions.
2 millions yi lan la? Jeu la?
Waa, jeu la.
Jeu nga teg ci table bi 2 millions.
Jeu laa teg ci table bi boo xam ne le 18 la.
Waaw.
Léegi nag xale yi dañuy deviner rek, ku bind li mu doon, boo ko gañee dañ lay woo, da ngay bindaa sa numéro téléphone. Bu ñu la wooyee rek ñu jox la sa 2 millions. Bu dee ñaari te ko gañee, ku ne am 1 million. Nga commencé ci sa liggéey. Di leen fàttali ne jour inauguration bi mooy le 18.
Le 18.
Muy samedi bii di ñëw.
Bii di ñëw, waaw.
Nee naa leen lépp a fiy am tubaarikàlla. Dañuy xëy di inauguré suba ba ngoon, ku ne wane noo mënee tubaarikàlla. Waaye nag Ah, damay defaale social. Ndax man heure bu ma sampee samay conteneur rek, te Yàlla dogal na mosuma wàcc benn conteneur. Damay defandoo deux, defandoo trois. Léegi heure bu ma sampee samay conteneur rek, bala maa def dara lu may jaay, damay xalaat néew ji doole ji. Ba tax na lépp lu jëm ci xale bi, man duma ko jaay. Nee naa la couche yi. Booba léegi ñoo ngi koy joxe social. Jour inauguration bi dañ koy mayewaat. Am nañ fi nag couche yu baree baree bare. Macha Allah, première âge, deuxième ba troisième. Nee naa leen loolu ñu naan huit plat pour xale boo xamante ne mënagut a dox ba tey, Diva Saliou da koy maye. Te ku ñëw it mën ngeen cee am, mais bëgguñu mu déborder. Parce que defoon naa social boo xam ne mujj gi ndeysaan am na ko ci daanu gaañu. Mujj gi faj naa ci ñu bari. Di leen wax ne rek nànk mettiwul, képp ku ci sa wërsëg nekk di nga ko jot. Mais samedi la inauguration bi, loolu lépp ci lay xewee. Ci la ñuy joxe social yi, ci la ñuy joxe cadeau 2 millions yi, lépp ci lañ koy joxe. Samedi 18 novembre 2023, fii nag ci Cité Aline Sow. Tubaarikàlla, ngeen ñëw rek ñu jàkkaarloo ci li may waaj.
Ñu jàkkaarloo ci li ngay waaj, waaye ba tey dafa am leneen loo xamante ne tamit foog ma laal ci tuuti, ndax it mbir la boo xamante ne Sénégalais yëpp dañ ko war a saluer. Diva yamul ci natt yi, yamul ci li nga xamante ne moo di social bi, waaye aussi yaa ngi def li nga xamante ne moo di créer ay emploi. Tool yi nga xamante ne tamit, ah, xam naa ne bëggoon sax ma wax ko, waaye dama koy tudd, dama koy tudd, ah, ndax it lu baax dañu koy wax. Li nga fa jël ci ay doomu aadama ñi fay liggéey bëri na.
Dëgg la.
Secret Diva ak bëggul benn nit di tàllal loxo wala bëggul benn nit di ñaan, lan la?
Waa, dëgg la, tool yi maa ngi ci. Man macha Allah, lu ma am ci suuf laa koy investir, parce que maanaam boo juddoo gis sa ndey di def lii, gis sa baay di def lii, ñu tàggat la ci loolu, loolu ngay xam. Man lépp lu ma am ci suuf la. Te bay dafa am, dafa doon loo xam ne maanaam dafa am barke. Waa ji dafa am barke, macha Allah. Hectare yaa ngi fi, maa ngi fay jël nag, macha Allah, maa ngi fay jël ay niti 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 nit. Weer bu dee woon ba nga ànd ak man ba ma teg samay enveloppe, dangay ne Diva Saliou ñi ñëpp fayoo leen, te doxewu ma ko, waneewu ma ko. Hectares yi ñu ngi fi, lépp lañ fay ji nag. Dañuy def limon, soble, pomme de terre, carotte, navet, lépp la, lépp laa fay, lépp lu sénégalais di def bii rek. Man dama ko fay. Ceeb daal laa fa defagul. Mais lépp rek lu jëm ci biir ñu koy def bii, dama koy def. Ah, ñu baax nag yoreel ma ko, macha Allah. Xale bee toog, ah, papaam moom mooy président tool ba, dem na ba may ma doomam, mu ngi nii toog. Ah, macha Allah, ah, moo yore sa, ñoo yore sama tool yi, macha Allah. Du benn hectare, du ñaar, du ñett, du ñeent, maanaam daal tool yi moom ci laa yëngu. Natt mayu ma xaalis. Voyage bi sama amour la, parce que nee naa leen autorisation parentale laa njëkk a voyagé. Damaa judd fekk samay ndey ak samay baay ñëpp di voyage, ñu yóbbu ma may voyage, ma xam voyage bi, di ci dem. Mais du natt yee ñu may xaalis bi. Man boobu man ay samay tool laa yor. Bu nit ñi di bàkku leneen, maa ngi bàkku samay suuf, teral samay ndey, teral samay baay, teral ni ma war a teral, ci laa nekk.
Ci loolu nga nekk, yaakaar naa ne loolu am na solo lool. Waaye nag boutique bi, inauguration bi le 18 la. Lan la Sénégalais mën a xaar ci surprise yi nga xamante ne war nañ ko mën a fekk ci biir boutique bi? Tax dégg naa boutique bi moom mooy boutique gu ñàkkul dara.
Waa, divers laa fi def, bazar laa fi def, lépp laay jaay. Nee naa la nit rek laa dul jaay, te xaw ma fañ koy génnee en gros, tubaarikàlla. Waaye nag showroom bi, bu ngeen gisee ñu def ko ñaar, ndax dañu def Aline Sow. Mais ku ne xam na ne man dëkkuma Aline Sow. Aline Sow showroom rek laa fi am, damay liggéey wàcc ñibbe. Man maa ngi dëkk Unité 7, fañ ma xamee rek, tali Demba Dia. Ba tey maa ngi fa, waaye nag dama leen a riigal Aline Sow benn, riigal leen Unité 7. Muy ñaari showroom. Léegi nag lépp rek, maanaam lu jëm ci meuble, lu jëm ci déco, lu jëm ci cuuraay, lu jëm ci parfum, lu jëm ci ay jàllaabe yu rafet, lu jëm ci cheveux naturel, man dama boole lépp rek, maanaam lu jigéen di soxla ak góor. Soo duggee rek danga koy gis sa bopp. Maanaam boo duggee jëndoo meuble, jëndoo luy jëm ci sa kër, dangay jënd lu taaral sa yaram, di nga sol yére wala di nga def cheveux bu rafet, wala di nga takk bijoux yu rafet. Yooyu yëpp dama koy jaay.
Yooyu yëpp danga koy jaay.
Maanaam daal bazar laa fi woote. Ñaari showroom la nag, du benn. Waaw.
Ci chambre à coucher yeeg, ci oto yeeg, ci terrain yeeg. Lépp bi baa mi ngi ci biir.
Waaw, maa ngi ci oto yi, oto yi ñu ngi koy natt nag, di ko teggi. Ñu ngi ci terrain yi. Ah, fi mu ne nii nag maa ngi leen di annoncé que ni am nañ terrain yu baax jas yu jege aéroport bi. Yu jege aéroport bi ci prix yu abordable. Am nañ ay terrain yoo xam ne ay jumeaux lañu, dañu takkaloo. Ku ci bëgg mën nga ñëw bokk ci natt terrain bi. Natt terrain yi dafa yomb. Dafa yomb, am na journée 10 000. Ah, boo bëggee lu gaaw taf taf, ah, am na journée 20 000 ba 25 000, ça dépend ci 300 mètres carrés nga bëgg.
Wala 450 mètres carrés nga bëgg, wala 150 mètres carrés, doole yamul.
Chambre à coucher journée.
Waaw, chambre à coucher journée 5000 am na, journée 10 000 am na. Xam nga nag doole yamul. Am na ñu mën a natt 10 000, mais am na ñoo xam ne mënuñu ko, dama leen di defal 5000. Nee naa la man xam nga lu ma dul natt. Nit laa dul natt ki noppam. Waaye lépp dama koy natt. Nee naa la man maa fi tijji samay showroom, wàcce samay conteneur noonu ne lu waaye am ñëwal. Nit day ñëw ne ma: "Diva, lii de laa yor, damay xew, damaa bëgg chambre à coucher wala lii." Ma ne ko jëlal monté, Serigne Saliou amul morom. Boo ma fayee baax na, boo ma fayee ma bàyyi la ak Yàlla. Te maa ngi avancé. Tubaarikàlla, xale laa. Ah. Macha Allah, Yàlla teral na ma. Li may am akas tuut, am na sama morom yu ko amul. Li may fay ci employé, am na sama morom yu ko fayul. Yaa ngi dégg? Kon nag naa sant Yàlla. Sama lii ma yor akas néew, bëggeewu ma ci, tiitu ma, te ku ñëw ñu bokk.
Ku ñëw ngeen bokk.
Serigne Saliou teral na ma.
Man ci 40 millions kañ laa teggi man?
Waa 40 millions yi, heure boo bëggee nga teggi sama waa ji. Yéen waa Sénégal Buzz 221, yéen la xale yi bëgg. Yow prix à tout moment le 30 bii mën ngaa teggi.
Nga ni lan?
Ma teggil la.
Bul tax ñi ma amel bor ñëpp commencé bind.
Commencé leen nag, day teggi le 30, da ko doon nëbb, waaye le 30 bi mooy teggi ci 40
Ay wax nga bëgg ci réew mi, waaye 2 millions yi. Jour inauguration bi nga koy teg, ki koy gagné jël ko yóbbu.
Waa 2 millions yi nag, xam nga Diva Saliou kenn xaw ma ci waxantu. Tubaarikaala, nee naa la jéeg bi ci patt bi, jéeg bi ci ruq bi, jéeg bi ci téye, jéeg bi ci dal, jéeg bi ci ongoma bi ci ruq bi. Ne teg te heure bu génnee rek def duggaat.
Dëgg la.
Nee naa la nag la teew ma fenn. Kenn gisuma fenn. Maa ngi liggéey, heure bu liggéey jotee ma liggéey, waaye heure bu prouvé jotee, tubaarikaala, xale yi maa leen mën ma prouvé. Nee naa la du waxi làmp yi tàkk. Xam nga am na ñoo xam ne bu làmp yi tàkkee rek lu ne dañ ko wax, lu ne nañ ko dégg. Bu làmp yi fayee ñu ne ambiance la woon wala buzz la woon. Waaye lii du buzz. Tubaarikàlla, jeu bi ku ko trouvé ne Diva Saliou lii lay wàcc, nga bind ko li may wàcc nga xam ko. Tubaarikàlla, barke Serigne Saliou, 2 millions lañ teg ci table ci.
Loolu de leer na.
Ku gañe jël, bu ko benn nit gañee mu jël 2 millions, bu dee ñaari nit la ñu jël ku ne 1 million, bu dee 4 personnes ñu jël ku ne 500.
Li may wax nag, li may wax, ki fi wax loo narut waxee ko Sénégal Buzz, da nga am problème.
Maay dangay am problème, dañ ñaan fu mu ñëw te loolu xam nga kañ la? Jour inauguration bi.
Samedi.
Baa xam ngeen ne Modou Lo mooy dagg banderole bi.
Roi des arènes.
Laay tubaarikàlla, Modou Lo et première partie Mouhamed Niang ak Sëñ Xaadim ñu sant Serigne Sall. Yow foo ne? Xale yi dañ maa bëgg. Titi dina ñëw. Téemaa li mi bàyyi ma defal leen surprise.
Ñu defal leen surprise bi.
Aïda Samb dina ñëw. Wala ma arrêté.
Non, nañ jëm foofu. Li des ñu ko bëgg a xam nañ ñëw.
Kebs daal moo yor animation bi. Kebs Thiam borom TFM moo yor animation bi. Nee naa la nag, bu ngeen bëggee gis li leen jaaxal, bu ngeen bëggee xam lan mooy inauguration, bu ngeen bëggee jàng ni ñuy inauguré bi, tubaarikàlla. Nee naa leen ku mën da ngay def, ku mënul nga bàyyi, wala nga bàyyi ba ñu mën def ba pare nga topp seen ginnaaw nga def. Caat baay wax ak yéen.
Caat baay wax ak yow. Noonu la demee. Taalibe Serigne Saliou la, borom Diva bu Serigne Saliou. Sénégalais xam ko bu baax a baax a baax. Waaye lépp loo xamante ne rek nit daf koy soxla wala daf koy bëgg, na ñëw fii nga xamante ne moo di ci cité Aline Sow, wala nga dem fële ca unité 7, koñu Tali Demba Diop. Diva mi ngi foofu te ñaar yooyu nag dafa daa door. Ndax bëgg na fu ne Sénégal, incha Allah, mu tegal leen fa
Waa Kër Massar yi ubbil ñaa leen. Waa Kër Massar am na Diva Saliou Déco.
Très bien.
Guédiawaye marché Ndiarème am na Diva Saliou Déco. Man damaa tas ci réew mi, tubaarikàlla, fu waaye tourné gis ma fa. Te liggéey ma ko may loolu nag moo tax ma bëgg muy góor muy jigéen ngeen ñëw ñu àndandoo liggéey. Xam nga ñu liggéey, ah, c'est le travail qui paye. Diva Saliou fi mu toll ay wax tollale ko fi. Diva Saliou fi mu toll, ku ko bëgg a xam da ngay dugg nga xool archive am daaw ak daaw jéeg. Nee naa la tase wóorul de. Mais da ngay xool nit ki nga suivre ko. Xam nga fi mu ne moom internet dafa xew. Buzz dafa xew. Bul xool ko génn tey rek, da ngay xool daaw ak daaw jéeg, xool ko 10 ans ci ginnaaw wala nga xool ko 8 ans ci ginnaaw, foofu nga koy xamee.
Foofu nga koy xamee. Xam naa ne waxtaan bi neex na, waaye du ma jël lépp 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 ak li war a am la 18 yëpp yemale ko tey.
Samedi.
Dañuy tënk fii rek, ah, ndax li des mooma moo dàq li nga xamante ne moom la ñu ubbee tey, ndax tey def nañ tournée ba am solo. Seeti artistes yi, seeti xale yi nga xamante ne réew mi xam nañ leen. Ku ci ne rek nga dox sa
Suba nag kër Titi lañ jëm, tubaarikàlla. Ndax nee naa la damaa toog ne Mouhamed Niang dama ko bëgg a teral ndax li mooy Serigne Saliou. Waaye barki Serigne Saliou, Titi bu ma ko teralu ba àdduna bi yëpp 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 yox ko, damay génn génn. Suba dinañ dem këram, sama mag ji Awa Ndaw Latifa dinañ dem këram, mama Juma Jeng Jaxate dama ne man xam nga man grande dame yi nag moom ñoo ma bëgg. Waa xam nga loolu.
Grande dame nga nag. Grande dame.
Yow Man nit ñu baax ñoo ma bëgg, ñoo bokk sama natt yi.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou. C'est que damaa boole patak silence ak organisé, xam nga loolu lu ma ko may. Téye sama biir ñu xam ma ci sutura. Barki Serigne Saliou, ku ne teggil naa la sama natt yi. Sëriñ si sax dañuy bokk sama natt, nit ñu baax ñi ma teggil leen ko ci sutura, te bu doon keneen la àdduna bépp xam nañ ne kii ci natt diw la bokk, waaye nag tubaarikaal du ma def loolu. Nee naa nag suba dinañ seeti Titi ay décembre, dinañ fa dem.
Dinañ dem nag ci maman Cuma Ceng Jaxate. Awa Ndaw la ci fa sama waa ji, borom salon bu meilleur bi, tubaarikàlla. Nee naa la képp kuy coiffure ci réew mi, ah nag yow lay topp. Awa Ndaw Latifa.
Waaw.
Képp kuy coiffure ci réew mi, yow lay topp. Waaye duma fàtte sama rakk ji, Ndey Faatu Law bi, doomu Faatu Law bi ci. Xale bi damaa bëgg yow.
Ndeysaan.
Lu muy def tàgguma, fu mu jëm tàgguma. Su ma kii mu ne ma: "Diva, lekkal, naanal." Barki démb damaa woon ne ma: "Diva, wutal sa xawma lan." Mel ni sama yaay, mel ni gone gi dafa dooj de, Ndey Faat. Moo natt yi wóor ci Sénégal moo ko yor de.
Baadu.
Xool ni ma: "Diva, da ngay def sa ruy, nga def sa gloria, nga def sa pot naan." Ma ne ko: "Waa léegi Ndey Faatu." Mu ne ma naan, ma ne ko: "Yàpp nga ma léegi nag maa téye comme sa doom." De passage maa ngi koy nuyu, ah, borom natt bi wóor bi, ñetteel xaritu jëkkëram, complice jëkkëram, kooku sama xol la. Fii laa ko def, tubaarikàlla.
Sa xol la. Kontaan naa ci am ak yow jotaay, ndax it yaakaar naa ne kàddu yi am na solo.
Waaw.
Waxtaan bi neex na, waaye dañu jël lépp tey yemale ko fi, dañ leen di mosal rek ba le 18.
Sama employé su ma waxut ak ñoom yii, damay sant nag.
Incha Allah.
Ki nga xam ne nag.
Te Ma may la loolu.
Oh, xaaral nag ma nuyu ko, su ma ko nuyul day bàyyi te bàyyi liggéey bi yàqu de. Ah, sama rakk ji, sama doom ji moo nekk sa wet noonu. Ah, xam nga ni dafa foor ak i noppam. Tubaarikàlla. Te nag nee nañ ko kii maa ko yar, Binta Gueye maa ko yar. Yaayam yëkkati ko nag jox ma ko, may ma ko, nit ak i noppam, ne ma: "Diva, may ko naa." Mu ne ma: "Ay yaxam laa la laaj." Barki Serigne Saare, muy sama rakk nag ju sës ci man rek. Bi may dem Chine, dama yëkkati 130 millions jox ko. Barki Serigne Saliou. Xale bi di ma ko dugalal ba fukki dërëm des ci. Te réew mi maa xam nga ne jamono ji ñu toll, koo ci jox 10 millions yi bokk ndey ak baay, mu jëlee ko yoon Nicaragua bi. Waaye bàyyiwuma Nicaragua wul. Su ma ko waxee mu ne ma: "Maman," mu ne ma naan, su ma nee ko: "Loo bëgg?" Mu ne ma: "Yow loo bëgg laa bëgg." Tubaarikàlla. Barki démb boo ñaay, barki Serigne Saliou, visa Amérique laa ko tegal, mu ngi nii taxaw. Barki Serigne Saliou, audio yaa ngi nii.
Rawal.
Visa Amérique, mu ne ma: "Maman," mu ne ma naan, mu ne ma: "Yow su ma demee Amérique nooy def?" Ma ne ko: "Demal." Ma ne ko: "Demal, maa ngi fi." Mu ne ma: "Du ma génn."
Ndeysaan.
Oto bi ci suuf moom laa ko yëkkati may ko ko. Mu ne ma: "Oto bi du ma ko jël, oto bu noir bi."
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou, Binta Gueye di ku baax, ku ma jàppale, ku réew nag. Ku réew sax, barki Serigne Saliou, dama lay wax jikkoom rek.
Sama xarit la nag.
Baax na, jàppale na ma, waaye dafa réew ba dof.
Ku baax la, ku baax la. Baal Binta.
Réewaale waale na. Waaw, daf may jàppale samay million. Soxlawu ci dërëm.
Ndeysaan.
Damay keroog, barki Serigne Saliou, 5 millions la for sama nekk yoo xam ne denc naa ko, fàttewu ma ko, fàtte naa ko. Mu ñëw compter ko ba mu mat, ne ma: "Maa," mu ne ma naa, mu ne ma: "Xaalis bi may nante naan ko moo xaalis bi maa ko def nekk, dama ko fàtte waale." Nit ku jub, nit ku bëggul dërëm kenn, di accueillir clients yi nag ci ni mu gënee. Ah, maa ngi nuyu nag sama xale yépp. Ah, di nuyu madame Ndiaye moom tamit, kenn duma ko fàtte, moom it bëgg ma, moo nekk noonu ci droite bi.
Madame Ndiaye ku baax.
Bëgg ma. ku baax.
Kenn du moom. Ndeysaan.
Bëgg ma, waaye am na xam nga kii dafa réew, waaye kii dafa am jikko. Kii moom dafa réew moom.
Suñu assistante bi nag moom xamul fenn.
Waaw, suñu assistante bi baax na.
Moom Pikine la dëkk te xamul ko.
Dafa baax faali. dafa baax.
Xamul dëkk bi de.
Xamul dëkk bi, waaye day jaxase natt yi. Yenn saa yi day coupé client yi. Ouzin Keita, yeewul, yeewul, kilim bi ëpp la nga nelaw. Waa, mu ngi noonu. Kon nag yeel ma Ouzin, mu ngi noonu. Nee naa sant naa ñëpp. Man sama assistante dañ maa bëgg. Gis nga kii nit laa ki noppam, dañ ma koo may.
Ndeysaan.
Présidente sama tool ba moo ma ko may. Waa, ah, Xadjatu. Ah, assistante yi dañoo bari, su ma limee damay juum.
Macha Allah.
Laaliya ñëpp ma xam ak moom. Laaliya sama doom la, def nañ presque 5 ans. Maa leen sant, waaye ma santee ñëpp nag, damay sant waa Sénégal Buzz de.
Macha Allah. Fii sa kër la.
Sénégal Buzz.
Waaw.
Ah, El Hadj, da ngeen a baax, da ngeen maa bëgg, yéen a may topp ci lépp, tubaarikàlla. Waaye nag tubaarikàlla, ni ma koy defee ak say morom laa la koy defee. Maag yow ba Dubaay, maag yow ba Chine, maag yow ba États-Unis, maag yow ba fu la neex, ndax tubaarikàlla diva du ma diva national, diva international la. Te ku ma topp ren ba déwén te gisoo ci sa bopp, bu la neexee nga bàyyi. Kenn du ma topp ren ba déwén te gisoo ci sa bopp. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di woo nag waa ñëpp ngeen ñëw bokk si natt yi. Nee naa leen 50 millions bi fees na, 40 millions bi fees na, mais dañuy rëkkaat beneen, ngeen ñëw ñu dugal leen ci natt bi. Di leen yëgal rek sama inauguration showroom bi.
Le 18.
Le 18, li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li, dañ leen ko dog ba beneen yoon, ndax El Hadj sama waa ji dafa woor, dafa gëm Yàlla, sax leen dégg jeudi muy woor. Nee naa la nekkoo garaan rek ne ci jeunes yi laa naa bàyyi ba màgg soog a jaamu Yàlla, yaa ngi koy jaamu ci fu mu waree. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Waaye kenn du Ndoumbé Ndiaye sama waa ji.
Ku baax.
Ndoumbé Ndiaye.
Mook Maam Bassine.
Moom Maam Bassine.
Kenn du ñoom, ndeysaan.
Eh, Maam Bassine, maa xam nga ne xew mi yëpp. Barke Serigne Saa xam na ne man yàgguma ci réew mi, du ma fi yàgg, xaw ma ci réew mi dara. Mu ne ma: "Diva," ma ne ko naa, mu ne ma: "Bàyyi xew mi sama loxo."
Dëgg la. Ndeysaan.
Maam Bassine Thiam, Maam Bassine maa ngi koy sant bu baax a baax. Ah, chéri Jama. Maam Bassine dafa baax.
Bëgg ma. Xew mi yëpp ci loxoom laa ko teg. Nee naa ko bu yàq ko yow la, bu baaxee yow la. Man ku ne xam ne dew ma xew, dew ma fenn, xaw ma kenn.
Day baax.
Mame Bassine maa ngi koy sant Jamaa jëkkëram maa ngi koy sant ndax moom it bàyyiwul xew bi.
Teg ko ci loxo yu wóor. Macha
Sama décor yeeg yëpp lépp Mame Bassine la. Maa ngi koy sant Ndoumbé Ndiaye sama waa ji, du ma ko fàtte.
Kenn du moom.
Sant naa ñëpp.
Jërëjëf.
Gërëm naa ñëpp, hélas gërëm naa la.
Macha Allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi ñu ko dalaloon, suñu sister Diva bu Serigne Saliou. Yaakaar naa ni sénégalais ñu ngi woo ñëpp nag ci le 18 incha Allah, à ne pas rater, fii ci cité Aline Sow. En face.
Nee na ñu teel a ñëw.
Nañu teel a ñëw.
4 heures dina fekk yëf yi commencé.
Waaw.
Ndax 2 heures laa waxoon muy 14 heures.
Waaw.
Mais 16 heures day fekk mu commencé.
Waaw.
21 heures laay tas man mi moom sama xew. Ku toog ba 22 heures yi ñëw.
Waaw.
Ah, xew ba daroon Louga lan la sama yoon ñëw ci. 21 heures laay tas.
Voilà, nga ñëw Ranger la ay siège rek te ñibbi.
Boo ñëwee rek nga ranger leen ma sëy te ñibbi, waaye 21 heures damay tëj.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo loolu.
Merci.
Nii rek la ko Sénégal Buzz 221 di defee.
Merci.
Di kontaan bu baax, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Waa ok, merci beaucoup, bisous. Mouah.